Bëgguloonu doon ku dul taalibe borom Touba. Lu mën a am sëñ Touba ko gënaloon. Moo tax mu toll ci diggante ba am solo sëñ Cheikh. Mu bàyyi ko mu daaneel fa ndax sëñ Galas mi balaa muy tëj faaw mu laalal nu ci sëñ Mandumbe. Ndax moom it moom laa jëkk dégg mu waxtaan ci. Faaw mu tëjee itam ak sëriñ Saliou. Ndax moom léppam sëriñ Saliou la.
Waaw.
Sëñ Ahmadou, ma bàyyi la kàddu gi waaw.
Waaw, sëñ Amidou. Cheikh Amadou Ndumbe dafa liggéeyal sëñ Touba ci liggéey bi gën a jafe muy mbay. Amatoon meneen métier. Bay na pataar, bay na mbayaar, bay Mbakke bari ay sabaar, bay na ca maaroo ki wanaar. Wallaahi loolu yàgg na. Bay daaru mbay Mbakke Kajoor. Bay na ci xur, bay na ci noor, seexal na seexu Balla Joor ba réew yi saasal mokk na. Xoolal Cheikh Amadou Ndumbe ci kër sëñ Touba magasin lañ ko fi defaloon. Lépp lu kër gi aajo wa rek ci njaboot gi, sëñ Mandumbe da koy duy ba mu fees. Gëléem yi nga xam ne ñoo daan jóge ci réew mi di dem gànnaar di yóbbul Sëriñ Touba ay addiya, dugub bi ren ji ñi koy sëf, jondaaw ji ñi koy sëf danañ joggi gàncax, baagante gi dana waral ñiy yóbbu dugub ji bu ñuy wàññee ko yenn gëléem yi danañ joggi gàncaxuk ren, nga xam ne dañuy roñ dugub ren ba déwén. Waaw waaw.
Ne ma sëñ Mandumbe mooy référence yoonu murit.
Ndeysaan.
Mu ne ma li ma tax a jóg nii.
Waaw.
Sëñ Mandumbe ma daaneel.
Allahu akbar.
Sëñ Mourtala Juma.
Dëgg la.
Moom Cheikh Mouhamadou Fadal.
Jàmbaar.
Nee na ma sëñ Mandumbe daa dàgge murit yëpp.
Allahu akbar.
Ma ne ko teen ko wax ci kaw, mu ne ma fi ma toll mënumaa wax xaal bi ma toll.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi leen di ñaanal yéen ñu toog ci plateau bi ci barke sëñ Fallu.
Amiin.
Ngeen doon ay murit saadix.
Amiin amiin.
Mbàkke nag damaa bëgg nga ñaanalaale ko ñuy seetaan.
Ndeysaan wallaay.
Amiin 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 amiin
Ñëpp doon murit saadix. Te nga ñaanal te président Bougane nag.
Dëgg la.
Waaw, ndax nee na ma sama xol sedd na. Fi ma toll yéen a ma yëngal sama xol.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Maam Mor, sëñ Mourtala Juma.
Waaw, moo woote.
La rijal la murid saadix la Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan ngërëm la rijal la Sëriñ Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan borom ngërëm la rijal la murid saadix la Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan ngërëm la rijal la wax leen yaa gërëm Ahmadu Ndumbe Xabaan borom ngëm ga ànd ak ndigal ba am ridwaan Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan ngërëm la rijal la Sëriñ Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan Sëriñ Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan borom ngëm ga ànd ak ndigal ba am ridwaan Mandumbe Ahmadu Ndumbe Xabaan ngërëm la rijal la borom ngërëm la rijal la murid saadix la ngërëm la rijal la borom ngërëm la rijal la murid saadix la ngërëm la rijal la borom ngërëm la rijal la murid saadix la ngërëm la rijal la murid saadix la. Kooku sama baay moo tax ma dugg foofu. Cheikh Mourtala Juma.
Moom ab murit la. Loolu moo waral boo tuddee murit dara dal di yëngu ci moom. Waaye sëñ Amidou fi may daaneel rek, Cheikh Ahmadou Ndoumbé ci pas-pasam Serigne Touba bu mu nëbboo sunuy bët. Boo demee ci nubsatu taarix bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ma ngay wax ci Sëñ Mandumbe lu bari.
Bay wax ne mooy ki mujj laal yaramu sëñ Touba ci këram gu mujj, moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Muy wax pas-pasam nag ak tolluwaayam ak muritam. Def nañ ngir bu yàgg mbirum jumaa ji ne tekk ndax tolluwaayu réew mi wala tolluwaayu addina. Mu xëy wooru maam Cheikh Ibra Fall ànd ak moom dajeek moom ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kere ba mu ñëwee ñaari baat la wax Cheikh Moustapha. Moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé daa lëng maam Cheikh Ibra Fall fab loxoom teg ci mbaggam. Fekk ñu ngi ci kanam Cheikh Moudou Moustapha ne ko Mouhamadul Moustapha, naal wi kat taxawaay bi tekk ji yàgg na te àgg naa ci Ahmadou Ndoumbé dox ci kaw suuf te naalu sëñ Bamba wi yëkkatikuwul mën naa waral Ahmadou Ndoumbé gedd tàbbi ci biir suuf. Naal wi day jóg ci kaw rek mbaa man ma jóg ci biir suuf. Na naal wi jóg ci suuf mbaa man ma jóg ci suuf.
La ilaha illallah.
Loolu la sëñ Mandumbe wax. Daal ko ne sóobal dog bi ma dëbbale la maag Ibra Fall, te bu ma la dëbbalee maag Ibra Fall dana mokk. Jataay boobee ci lañ takkay fas tàmbalee déclaré yóbbu ay lettre ci mboolem cheikh ñu tàmbali liggéey jumaa ji. Jàkka jam tabaxoon fa Saam, ñu yëkkati ko doon 4 mètre ci kaw di ko tabax. Xaal joojee moo ko dugg, mu ñëw fekk maçon yi tabax. Sëñ Mandumbe ne eey taxaw leen. Ñu taxaw, mu ne jumaay sëñ Bamba jee nekk fi suuf, Ahmadu Ndumbe tabax, duy teggin ci man, du ngor ci man. Nañu dajji mboolem mool yi te bu wenn mool tëj, nañ ko yenu ci bopp yi te buñ ko yenni ko nay Tuuba. Dajji jàkk ji ñëpp ba mu des fa fondement ba, ñu yenu lépp lu fa doon ay mool yóbbu ko Tuuba ci liggéey yëpp sëñ Tuuba bi Xaadimu Rasuul. Taxawaay boobu laa man ci gannaaw sëñ Tuuba. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na daa giñaloon sëñ Mourou Sané ko lu ma doon defal sëñ Touba danaa la defal lu ko ëpp fuuf. Waaye nee na ngiñam moomee moom Cheikh Amadou Ndoumbé dëggal na ko. Xoolal dëddu àddina foo ko fekk mu ngi takk jar gi. Bi mu demee ba jegeñ wàllu génn àdduna dafa daan dem dënde ca ndongo yi di lekkandoog ñoom, di tëddandoog ñoom, di jógandoog ñoom. Bu ñuy bale muy bale, bu ñuy lay muy lay. Léeg-léeg mu ne damaa ruusa dajeeg sëñ Touba yowmal xiyam. Mu ne ma Ahmadou Ndoumbé fooba woo, ma naan ko ca waa kër ga. Bu ne ma fooba woo, ma ne ko ca dongo yi rek. Waaye du ma ko ne mukk ca waa kër ga la bàyyi ko. Moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé nga xam ne taxawaay boobu mu amoon.
Non non.
Fu sëñ Touba ma sa nekk sàqi fukk ak sàqi juróom lay bojj jébbal suñ borom dam Mbàkke kenn du sa morom yaatee ba xiif tas ajina. Diggante sàqi fukk ak sàqi juróom ak mayee naari góor ak mayee jaam ci sëñ Modou Ndoumbé lañ ko xaman. Dekkal nga yoonu tarbiya, sëñ Moussa ko wax. Yeesal nga ngirum tarxiya, matal nga mboolem chartiya, sóob nga ci yoonu àjjana. Sëñ Tuubaa doyloo woon na ko ba di ko tarbiyeloo. Moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé yemul ci defar ko, waaye da ko doon jox ay nit ngir mu defar leen. Te nag jox na ko ba jox ko nit ñu jafee defar. Seetal Serigne Ahmadou Ndoumbé Mbakke moo ko defar sóob ko ci yoonu barke. Moo daa dundal murid yi ak tiijaan yi ak njurbel ak Tuubaa di may way ñaan yi. Sëñ Bay Jaxate ba muy tagg sëñ Muuru Xabaan daf koo tudd rek def directement ci baayam. Ma ne way wi xaal la da ko ne sa baay gëm tabe am wërsëg te itte jërëy. Sëñ Muuru Ndoumbé lay wax. Pas-pas ba rëy, ngóor ga rëy, moo ëpp ñëpp xorom. Moo way te am fulla njaxlaf fonk ab sëriñam. Nangoo joxeeg juram ak boppam li lee di mbiram. Sopp ak liggéey ak joxe jur yett yi la fi daa def sàlli boppam ya muy sàlloo di raqi ngërëm. Sa baaya sopp sëriñ Tuubaa te am ngërëmam lu yéeme, yàlla nga jot mbooti te doonu ngërëm. Loolu la ko wax muy ponkub tarbiya.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa noonu kuy tarbiya na dem fa Sidi Muxtaar wala fa Cheikh Moodu Dumbeet Cheikh Ibra Sarr. Ñett yi ba mu nekkee gànnaar ak ci géej gi da leen a tegat ñuy wasi tarbiya.
Macha Allah.
Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Sidi Muxtaar, Cheikh Ahmadou Ndumbe. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy Cheikh Ahmadou Ndumbe da ko doon tarbiya loo ñu jafee tarbiya. Sëñ am sama classe gi nga xam ne jànguñ xamuñ tarbiya leen yomb na. Dégg nga, waaye ku jàng ba doon xaadi juy atte wala doomi buur joo xam ne mandi na ci ceddo, ñaar yii la doon envoyé Cheikh Mandoumbe. Ma wax la fe ko sëñ Moussa Ka wax dane Cheikh Ibra Diop Faris la doomi Lat Joor. Cheikh Modou Ndumbe Mbàkke yor ko mooy góor. Ma wax la tuut ci xaadi ak ay fóoree.
Doomi Lat Joor.
Ma wax la tuut ci xaadi ak ci fóore.
Ma wax la tuuti ay xaadi ki fóore.
Ya àndandoog mbaaxaan ci waa Kajoor.
Yaa doon mbaaxaan ci waa Kajoor, waaye Cheikh Ibra Diop.
Neel xaadi
Baas Cheikh Ibra Diop Faasa doomi Lat Joor. Cheikh Mudu Ndumbe Mbàkke yor ko mooy góor. Foofu laa la Faal ak penda Faal ak gën siri fa si mbooj boole ca kumba cale maan nooru alaa noorey ni Cheikh Mandumbe nam bëggee woon Serigne Touba moom yomb la roy.
Baax na, jërëjëf, ma ñëw.
Cheikh Mandumbe am na ngërëmul Yàlla ak yonent.
Ma ñëw.
Am na ngërëm baayam ak Cheikh Bamba.
Sëñ Amidun, ma daaneel gaaw, dama ne ma wax la tuut ci xaadi ak ci fóore ya àndandoog mbaaxaan ci waa Kajoor. Ay xaadi la wax ak i fóore. Neel xaadi baaba mooy firil nasaraan ya wayu yuri duuna wa ak xarbaax ya. Ba mu ñëwee, Cheikh Bamba dal koy dénk, mu dal di jébbulu, mu dal koy dànk. Yaa xaadi kun fi diini baabal xayri wala takun fi diini baaba sharri. Bamba ko wax xaadi, mu daal di jébbulu, mu boole ko Cheikh Modou Ndumbe noppalu. Xaadi ba lañ jox Cheikh Modou Ndumbe, waaye bul fàtte xaadi mutu faa yoroon tool ca woo waxtu moo ko daa atti ba kóol. Cheikh Bamba noos na ruuga, ñëw na jébbulu, mu boole ko Cheikh Modou Ndumbe moo falu. Kon nag doomi buur yi ñi gën a dëgër ci ceddo jafe gën a tarbiya, képp ku sukk jox sëñ Bamba ñaari loxo mu bëgg nga jag léegi tam gaaw dalay jox Cheikh Amadou Ndumbe. Waaye xaadi yi kaala woon doon ña raw ci penc ya, di tudd doom ya, di jiite julli ya ak jàkka ya, di wal mburu yi feral ya, di jiite julli iid ya, ñëpp di leen siyaaree ka raamal. Ku ma sa jébbulu mu bool ak Cheikh Amadou Ndumbe. Waaye boo gisee ci kanam Cheikh Modou Ndumbe ca ngay tekkee sa kaala teg ci suuf. Kon loolu suñ borom defalaat na ko muy taxawaayam ci sëñ Touba. Dafa mel ni
La muus doon wax naan janax temps bu xat naan ko ak fi ñuy daje.
li ñu waajal genn wàll gi sax
Dëgg la, dëgg la.
Xajul ci jotaay, déedéet.
Waaye moom bu yoon jeexul waaxusil du jeex.
Insha Allahu.
Te it xam naa ne courant bii ñuy lakk ak jotaay bii ñu jël ak temps bii président jël defu ko lu dul lu baax rek.
Dëgg la rek.
Te alxuraan day wax ne hal jasaawul ihsaan ilal ihsaan.
Ndeysaan, tubarkal.
Te yow sam njàpp xajul ci néeg.
Déedéet.
Ndax xam na li ngay xelli.
Alhamdulilah.
Maa ko njëkk a wax ne ko ku dul borom Tuubaa ñu ko wër bu ko wayeti.
Ndeysaan, wallaay.
Ndax niveau bi mu nekk. Yàlla na la Yàlla yëkkati.
Amiin barke.
Sàmm la, aar la, may la nga yeggale.
Amiin barke.
Ma bàyyi sëñ Galas mu sof ca tuuti rek, su ko defee ñu def dernier tour, ndax sëñ Xaadim ak sëñ Mortala ñu mën a kii. Yaa ngi doon wax léegi ci sëñ Mandumbe loo xam ne ni moom la ñu bëgg a jeex, ndax lii avant première la. Sëñ Cheikh Sarr mii daf ma ne bu ñu waxati invité yi, waaye samedi.
Ah, gaaw bi ñu jëm.
Samedi yaakaar naa ne Avant première la rek.
Gaaw de, gaaw.
Sëñ Galas.
Sëñ Amidou Lo, Sëriñ Mandumbe dara raw ko ci Sëriñ Tuubaa. Du njëlbéen ga, du digg bi, du mujj gi. Maanaam li doy waar, koo xam ne wooteegul nga toppe ko noo xam ne ba mu wootee noonu nga ko toppee. Sëñ Mandumbe mbiram mus sa soppiku. Gis nga sëñ Amadou Baas li nga nettali, man toog naa Sëriñ Saliou wax ko. Nee na xëy nañ di muy lijjanti xotti gerte ba ngoon jot, julli rek la fiy def ngir fonk sama baay bi ak alalam. Sëñ Mandumbe jàppoon na ne yoru dara. Xoolal sëriñ bi dem dénk yoon wi maam Thierno, mu ne ñépp dem leen ci maam Thierno ndax mat na. Xoola xol bu laab boobu, xoola xol bu sell boobu, laab da dem leen mat na ndax Bamba tukki na. Dégg nga ni mu firee yëf yi, waxut Bamba fàddu na de, tukki na. Ku tukki da ngay ñëwaat.
Waaw, ñëw na de.
Sëñ Mandumbe li ko Yàlla defal, gisuma kenn ku mu ko defal. Dara faatu ko ci sëñ Tuubaa, dara dara. Bi Yàlla dogalee mu jàngi ci baayam ci Saalum, sëñ Mamour Anta Sali moo ko àggaleel ak Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ànd ak sëñ Bamba topp ko. Sëñ bi di ko wutloo ji ay téere Mauritanie te du ko jox benn dërëm. Ba pare ne ko deel bu àggee am ci yoo xam ne boo ko mënee bind nga sotti ko indi ko. Ci lu dul benn yoon. Sëñ Mandumbe xam gum xam loolu tax mu jël doomi sëñ Ibra Ndumbe jàngaloo ko ba mu mën a jàng ngir préparer ko ngir sëñ Tuubaa. Sëñ Mandumbe jëlutoon doomam di ko jàngaloo sax ngir mu am xam-xam nii ngir mu mën a liggéeyal sëñ Tuubaa ci xam-xam. Sëñ Mandumbe mbiram la kenn xamul, murit bu daw moo lay jëli.
Murit bu daw
moo lay jëli. Sëñ Mandumbe ni mu nekkee woon ci ginnaaw Sëñ bi toppaloo ko ci ginnaaw maam Thierno ci wàllu liggéey bi, mu nangu ko. Lu mu bàyyi jox maam Thierno ngir mu dundale ko doomi sëñ Tuubaa yi. Sëñ ma Ndumbe, sëñ bi jóge fi, lu ne di fekk sëñ bi Gabon. Waaye sëñ bi digal gi nga ko digal mu dem sanc dëkk boobu kër Magee Ndaw jooju tax na munu faa jógee, waaye lépp mu ngi dem. Ndigal la fonkoon na fonk ba doy na waar, waaye ndigalu Cheikh Amadou Bamba. Ndigalu Cheikh Amadou Bamba, ndax dañoo wax ne ba muy xam sëñ bi kenn xamu ko qabla ilmi ahadin bihi. Njëkk kenn di xam sëñ Tuubaa la ko xamoon moom. Ñu ne waxuñu xamuk saayir nii, waaye xamuk baatin.
Macha Allah.
Ba pare topp ko, sëñ bi wooteegul. Mbàkke Kajoor yu njëkk ja la njëkk la jaayante. Futtiku jox boppam Yàlla. Futtiku jox boppam Yàlla. Waaye nag jaare ko ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne diggante bi sanc yi sanc yëpp, comme ni ko sëñ Amadou Bass waxee, lu mu bay Mauritanie la doon dem. Mauritanie dafa doon baagante. Benn ay ndaw may dem mbaa moom mu dem moom. Waaye daawul topp di dem ak dikk, di dem ak dikk, di dem ak dikk, ba sanc yi sanc yëpp ba xabaan. Xam nga ne fanweeri gileem ku ko teg ci barab mu yóbbu ay xéewal di ko jëlee Mbampana di ko yóbbu muy xabaan di ko yóbbu Njaareem. Nga xam ne gileem yi bu doon jamono jii mooy ay camion, bu doon jamono jii mooy ay camion. Woowu wërsëg topp sëñ Tuubaa koy maye, waaye topp gaa rafet. Sëñ bu Ndumbe daa jëloon xelam ak xalaatam jox ko sëñ Tuubaa. Moo tax référence ci yoonu murit li sëriñ Saliou waxoon ni da ngay bëgg sa sëriñ ba àgg sopp ko tey jëf ci moom foo toll di ko waxtaane. Sëñ bu Ndumbe prouvé na ko, bëgg na sëriñ Tuubaa ba àgg sopp ko tey jëf ci moom foo toll di ko waxtaane. Sëriñ Tuubaa nee na boo li nga bëgg ni ma bëggee rasulullahi, nee na cofeel googu daa mel ni feeru passé di ma passé. Wasaw ku yukk yàkk wii nii, nee na feeru passé boo ko jëloon teg ko nit dootu toog dootu taxaw. Wal hubbu yuddi nii nii, nee na cofeel gi dafa may songoloo. Sëñ Modou Ndumbe noonu la meloon sëñ Tuubaa, jël léppam jox ko.
Macha Allah.
Bàyyiwul dara. Moo tax njabootam gii loolu feeñ ci. Borom yi pësséef la nu. Gis nga sëñ Modou Xabaan ni mu jëlee woon mbiram àggale li yéene sëñ Modou Ndumbe sëñ Fallu.
Dëgg la.
Nga xam ne lu sëñ Fallu joxoñ mu dagg.
Waaw.
Topp ko rek ànd ak moom na ko.
Dëgg la.
Macha Allah.
Nga xam ne sëñ Fallu lu mu wax rek mu ne ko maa ngi dem déedéet ci ñëw.
Macha Allah.
Te bu ñëwee li baax.
Macha Allah.
Kon maa ngi nuyu.
Jërëjëf sëñ Galas. Ñu ngi lay gërëm nag.
Sëñ Ibra.
Ñu ngi lay gërëm.
Sëñ Ibra maa ngi koy nuyu.
Ñu ngi lay gërëm, waaw, ñu ngi lay gërëm Ndeysaan.
njabootam gépp. Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm nga tàggatoo waale rek benn yoon. Ziyaare waa joxal la sunu ziyaaru si Abdul Karim.
Waaw.
Borom Makarim.
Waaw, ñu ngi koy siyaare.
Ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo waale, waaw.
Ak yaay Puy.
Ak soxna Fat Bintou Pouy.
Di siyaare
ñu koy ziyaare ak soxna May Laat.
Ak soxna May Laat.
Soxna May moom sëñ Abdou Karim, waaw.
Waaw, di siyaare soxna maam Ami Mbacké.
Ndeysaan.
Soxna maam Ami mu baax mi.
Ak soxna Fat Bintou Pouy.
Macha Allah.
Mbacké.
Soxna maam Ami, waaw, ndeysaan.
Ak soxna Liika.
Ndeysaan.
Ak sëriñ Galas Sindidi mi tawu sëriñ bi. Ak soxna May Laat ak njabootu sëriñ bi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant bu baax ndax Yàlla boole nanu. Te boole bi rafet lool.
Macha Allah.
Ndax daara sëriñ Saliou ci Ngéejaan fa la ñu xamante. Yàlla dogal ma doy ko, mu jël ma teg ma ci wetam. Fi mu ne nii li ab sëriñ di war a def muy xëy jàng alxuraan, jàng xasida, wérd, bu ko defee ba noppi.
Ak siyaar yi.
Ak diggante boobu, waaw, siyaar yi bala koo def. Loolu lay njëkkee. Loolu su ci nekkee ba noppi. Wallaay la asi man lay njëkk a woolu.
Macha Allah.
Ma dugg ci biir, mu woolu Xaadim Ndaw, woolu sëñ Ibrahima Nañi, laaj kër gi lan moo fi nekk ci mbooloo, doog a woote.
Dëgg la.
Loolu nag ab sag la.
Dëgg la.
Ak cant la sama digganteeg moom.
Macha Allah.
Ndax xam naa ne Yàlla la, Yàlla lañ àndee.
Dëgg la. Dëgg la.
Yonent bi lañ àndee, Serigne Touba lañ àndee.
Dëgg la.
Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moo ko sam foofu, moom lañ àndee. Maa ngi nuyu sëñ Abo nag ak mboolem njaboot sëñ Fallou gépp.
Dëgg la.
Ak Cheikh Abdou Fatah sama waay.
Sëñ Abdou Fatah Mbacké.
Macha Allah.
Di nuyu Serigne Mourtada.
Ndeysaan.
Cheikh Abdou Fatah.
Macha Allah.
Mi nga xamante ni moom lañ mujj léegi.
Dëgg la. Dëgg la, jërëjëf.
Ñi ngi nuyu tamit mbokki taalibe yëpp.
Dëgg la.
Sëñ Souley Diagne du ma ko fàtte.
Dëgg la.
Sëriñ Mor Lissa Ndiaye du ma ko fàtte.
Dëgg la.
Waaw, Pape Momar Lissa.
Ak sama njabootu bopp ca Mbàkke.
Murid Sadiq la.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp.
Dëgg la.
Sëriñ Cheikh Mbaye Guèye maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Sëñ Mamour Mbàkke.
Dëgg la.
Moom dama koy gis ci écran yi.
Waaw.
Waaye xam naa ne borom yi mbir la.
Macha Allah.
Ndax ñoom ñëpp noonu lañ mel. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay gërëm.
Ngi sant bu baax.
Macha Allah.
Di ziyaare bokk yu baax yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Ka moom si Muuru Kabiram, sëñ Moussa Ka moom mooy wax ne ñu ngi topp jotaay bi. Sëriñ Jili Mbàkke moom sëñ Abdoul Wadoud moom itam nee na mu ngi topp jotaay bi, ñu ngi koy ziyaara. Sëñ Sidi Ka moom itam ñu ngi koy ziyaara. Di ziyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nuy teewlu. Wax naa la Màkka Baas fi mu ne guddi na, Waaye ñëpp nga toog ci télé yi di ñu seetaan. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ba ci ngàcc gi ak Tuuba ak njaboot yi yëpp, bàyyiwul kenn. Di ñaanal Cheikh Ibra Khoudia, suñu borom yàggal ko fi. Di ñaanal ak sëñ Mamor mi nga xam ne moo Mooy taxaw taxawaay bu am solo bii.
Dëgg la.
Sëñ Mamor sagal na sëriñ Abibu.
Dëgg la.
Waaye sagal na sëriñ Mandumbe.
Dëgg la.
Ndax fii ko Yàlla tollale, mënoon naa am yeneen yitte. Waaye yoon wi li fi nekk mooy xilaafa ak wiraasa.
Dëgg la.
Xilaafa kenn moo cay toog, benn bank la bu kenn yi toog. Waaye wiraasa muy ndono, ku ne da ngaa war a jël sa gopp di ca béy.
Dëgg la.
Te it fii mu féete, li fi tudd ndono, mu ngi ciy béy bu baax a baax a baax waaram. Mook mboolem ñu ko séqal ñëpp. Di gërëm mboolem njaboot si Ahmadou Ndoumbé, di leen siyaar baax.
Jërëjëf sëñ Ahmadou.
Di siyaare waat nag sama ki nga xam ne moom a jaboote, muy Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou.
Dëgg la, macha Allah.
Kooku moom du ma deñ di ko ubbee ak di ko tëjee. Di ñaan suñu borom gën a guddal aw fanam.
Jërëjëf.
Gën a wéral ay cëram, gën ko.
Sëñ Abdou Samad daf maa yóbbu ren Màkka. Déwén mu waajal Ahmadou Bass mu dem. Man ak Sëriñ Gana Messere.
Waaw, wallaay.
Damaa bëgg ngeen siyaare ji yonent bi, defal ko sëñ Touba.
Jox na ko ñu
Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, wéral ko. Sëñ Fallou, yow it li nga wax xataloo ci dara. Ku ko mën a fekk sëñ Abdou Karim, cër ba nga war a am dana ko Ngir sag yaatal.
mu jox la ko.
Sëñ Mouhamed Diatara léegi mu bàyyi mu sëñ Moussa Diatara mi ngi may message. Ñoom Fat Diatara, ñoom ñëpp. Sëñ Mamour Bousso ca Bambilor, sëñ Moussa Mbacke, sëñ Mouhamed Mbacke Sangalkam, moom sëñ Aziz mu sëñ Afe, ñoom ñëpp ñu ngi lay yónnee ay bataaxal ndax yow macha Allah soppe yi Pape Diène sax mi ngi wax ne galas jàmbaar dëgg la. Waaye yow moom li ñuy wax rek, kër gi moom sa kër la. Sëñ Mortala Niang, ñu ngi lay gërëm, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di fedd di sunu cofeel ak sunu lépp Seexuna Ahmadu Xadim Xadim Mustafa.
Macha Allah.
Di ko jox sunu lépp tey ak ëllëg. Di siyaare sunu buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Sam, Sëriñ Mamour Dende. Di ko ñaanal sunu borom sàmm ko te aar ko ba yéeneen ci islam lépp mu def ko nu kaw njortam. Waaye di nuyu bu baax Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko te wéral ko. Di siyaare mboolem ku ñuy béggee rek te Sëriñ Tuubaa tax. Kilifa dañoo toog te jotaay bi yàgg na. Nañ ñemee guddal ci kanam kilifa yi. Waaye di beral siyaar baax sunu kilifa gu baax gi ñuy jàkkaar lool, muy Sëriñ Xaadim Kebe, nga xam moom idole la, référence la, nit la koo xam ni ko am fu mu jëm la, ko am fu mu jëmee liggéey bi la. Te am na fu mu ko jëmee, fu mu ko jëlee, am na fu mu ko yóbbu. Royukaay, Yàlla na ko Yàlla barkeel te sàmm ko.
Jërëjëf.
Di ziar baax sunu baay bu tedd bi, Alaaji Ablaye Mbaye Peex, di ko ñaanal suñu borom gudd la fanam te wéral ko. Sëñ Amady, ñu lay ziar baax, amuñu sa fay. Yow dag ñoo def ni sa rakk joo bokkal ndey ak baay, te loolu moom dàqal lépp. Di ziar Alaaji Cheikh Mbacke Mbuub mi nga xam ne moom maay mooy man. Yàlla sàmm ko te aar ko ak mbooleem ñi teg ci plateau bi ñëpp. Sëñ Ahmadou Baas, ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaan tawfeex. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Ndax malaat ñu ngi lay yónnee ab nuyoo ci moom.
Ndeysaan.
Moom sëñ Xaadim Jaañ. Ñooñu ay soldaar lañ te Ku yéwén.
Ndeysaan. Sëñ Ahmad nee na maa ngi topp jotaay bi.
Ndax jotaay bii bu fekkoon, ndax bi nga defee sa bis bi ñu ñëw nga tudde ko mook sëñ Mamor. Baax na, maa fi nekkal sëñ Mamor.
Ak
Di koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko.
Bakaar bi léegi ni muy teewlu.
Xanaa li ñuy wax ala daw mi dem.
Waaw, bisu tey bi dafa rafet. Li Cheikh Sarr wax sànq. Cheikhul Khadim dafa bëgg ab.
Dëgg la, bu bëgg ab.
Turam rek moo neex.
Waaw.
Dàkkantalam rek raw ko. Boo koy waxtaane du doy. Xoole bi ñuy waxtaane léegi rek, ku tedd ki bokk ci moom. Da ngay sentir ñu toog ñëpp, gis nga dëgg rek ay dëgg. Ci sa xol bi lay dugg. Bi nga waxee sànq ne am na tijaan bu joxe 10,000, man maa ko njëkk a daanu sama xol, barke alxuraan.
Loolu xam naa ko.
Ndax dama bëgg nit, man gëw ma sangoo bayre. Waaye maa ngi gëm nit ki li muy def mu jekku ko. Pour man bu ko jekkoo rek romb loolu.
Lépp mu jàll, dëgg la.
Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Moom mi nit ku yiw la.
Dëgg la.
Nit ku tedd la.
Dëgg la.
Sang bi tamit waxtaan wi am solo lool. Ndax nit ku nekk buñ la yebalee dara jay kala yebal nga yor. Ñaanal sama wayjur Pape May Peex, ku bëgg Cheikhul Khadim la. Te ñun ñi ko jege.
Dëgg la.
Xam nañu ko bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Borom ba ñu génne rek ñoom la.
Dëgg la.
Te ñaamit maa ngi lay ñaanal.
Jërëjëf Mbaye.
Yàlla na Yàlla sàmm la ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Ni nga mën a rafetale.
Dëgg
ni nga mën a sagalee nit. Néew na doomu aadama bu mel noonu. Da ngay rafetal ba mu rafet, da nga koy yëkkati ba mu yëkkati ko.
Wallaay, da ngaa baax.
Yàlla na nga làq ngërëmal Cheikhul Khadim.
Da ngaa baax, amiin.
Cheikh Mbacke boobu itam kazalika. Cheikh, ñu ngi lay kontaane. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di la ñaanal. Cheikh Sarr moom c'est exceptionnel.
Dëgg la.
Ñaanal mboolem koo xamante ni yaa ngi doon seetaan, nga baal ma rek. Maa ngi Waaw, maa ngi di ndokkeel bu baax a baax buur géwal jabaay.
Cheikh Sall mooy renfort. jaaxle Wallaay wallaay.
Buur géwal jabaay, maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di taalibe Cheikh Béthio Thioune. Ndokkeel ki nga xam ne moo ñu ñëwal man ak Cheikh.
Waaw.
Omar Wali, di taalibe Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy, di doomu yaay jaaga.
Dëgg la.
Yére yu ñu sol moom moo ñu ko ñawal ñaw yu rafet. Sama tisi nag bàyyeekoo ci Sëñ Saliou Ndaw, di taalibe Cheikh Béthio moom itamit, di taalibe sëñ Abdoul Karim borom Makarimal Akhlaq. Waaye sopp lool Mam Cerno borom daaru.
Ndeysaan.
Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan, rawatina sama ñaari gaa yooyu nga xamante.